Même su fekkee ni def ngeen 6 mois sax, bu ko ko jox lu dul à peu près 5000. Am na benn waajoo xam ne daf ma bind message ne ma: maître, dama lay topp, waaye dafa am benn xale bu jigéen boo xam ni dañuy bëggante, te xam na ni man yow laay suivre te moom tam mi ngi lay suivre, waaye duma laaj mukk xaalis, waaye ay bëgg-bëggam saa su ne daf ma koy wax. Day jàmbat rek nag, day jàmbat rek. Dafay ñëw naan ma sama yaay dafa feebar, dañ ko téye hôpital, war na def ay analyse, ay rajo, ordonnance yi. Daf may wax daal ay yoo xam ne day génn xaalis, mais du jàkkaarloog mu man mukk ba laaj ma xaalis directement. Ma lay laaj nan laa war a def. Ma yaakaar ni dafay seetaan say vidéo, ndax am na foo xam ne mi ngi naan jigéen joo xam ne daf lay laaj xaalis bëggu la. Looloo tax mu ragal maa laaj xaalis. Ma lay laaj ndax dama ko war a jox wala déet. Ma koy laaj nag moom ak ndaw si ñaata temps la ñu duré, mu ne ma un mois. Ci laa ne ko même su fekkee ni def ngeen 6 mois sax, bu ko ko jox lu dul à peu près 5000. Nee naa leen jigéen joo xam ne dafa ñëw pour yow, pour génne famille wam ci problème, génne yaayam ci problème, papaam ci problème, magam wala rakkam ci problème, ndaw soos bëggu la de, sa xaalis la bëgg. Te su mënee def ak yow 6 mois ba atum Yàlla sans laaj la xaalis, kooku moom dina mën nekk ak yow. Tey jii am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi utiliser sama tur ngir am góor te soppeekooguñu. Suñu jógee naan ah man de damay suivre maître Maimouna, moom rek laay topp, comme ça ko góor gi daan ko ah bon, man mii sax dama koy suivre. Ñu commencé nag naan jigéen ñi dañuy maltraité góor, góor ñi dañu sonn, naan man menuma noonu, man dama bëgg maître Maimouna, ah moo tax du menuma noonu te moom laay topp, ndax maître Maimouna dafa bëgg vérité. Comme ça su waa ji déggee loolu daan ne waaw, comme ndaw si mi ngi topp maître Maimouna, kon jigéen ju baax la, dama koy daal di dem takki. Noonu nag la koy toppee ba waa ji jël ko takk ko yóbbu ko bitim réew, foofu la koy dóoree nag. Kon yéen góor ñi na ngeen def attention bu baax, te yéen jigéen ñi it na ngeen def attention bu baax, ndax am na góor ñoo xam ne kat ay porno lañ lay envoyé, buñ la jàppee yëg si sa kaw, bu ñu paree nag daal di daw. Suñu paree nag naan la maître Maimouna laay suivre. Na ngeen def attention bu baax. Góor ñi may suivre dañoo baax, gëm seen bopp te duñu maltraité jigéen, waaye jigéen ñi may suivre tamit baax nañu, respecté góor ñi, duñu maltraité góor. Pour ma dellu si waat ci li ma waxoon, balaa ngay jox jigéen xaalis na nga ko xoolaat bu baax ba xam ndax yow jigéen moo lay jox xaalis. Jigéen dafa war a mérité sa xaalis, waaye waroo jël sa xaalis di saraxu jigéen pour takk ko.